Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Waaw, ñun jigéen ñi dañu am déception bu mag a mag la ñu am suñu gouvernement. Dañu am déception bu mag ndax lu toll na ay mool di def marche, ñu interdit leen ko, loolu du dëgg, du yoon, ndax ñun ñëpp ay citoyen lañu te ñun yaay yi sonn nañu, ndax suñu doom yi bu nu amulee ñun du ñu am dara. Géej gi boo xoolee ñëpp a ngi toog di xoole, ndax géej gi la ñu yaakaar, amuñu salaire, amuñu dara. Suñu góor ñi bu nu demulee am du nu am dara. Ñuy lancer appel président nu dimbali laay war a suuli suñu géej ji mu jaay, mu dimbali nu, mu jox nu ko, ndax ñoo ko moom te si réew mi la nu bokk. Na dimbali suñu njaboot gi, ndax ñun ñëpp a ngi toog liggéeyuñu, defuñu dara. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, c'est bon.
Waa jéego bi ñu teg mooy ñun ñaari plan xam nga nanu amoon mooy bu nu mayul autorisation nu wéyal grève bi. Mais grève bi tey partout si Sénégal grève bi dafa wëy, benn gaal rek tëmbul si géej gi ngir rek nappi, xam nga dem di nappi di indi jën. Li nu fas yéene def mooy comme ëllëg si biir bu fekkee xam nga lii tamit sottiwul, delluwul na gannaaw xam nga si accord yi nga xam ne nu ngi koy signé ak licence yi nga xam ne nu ngi koy signé si géej gi, ñun dinañ si dellu si waat tamit xam nga si beneen façon, parce que ñun ay citoyen nañu. Mars ni ñu koy nangule ñeneen ñi si réew mi war nañu ko mën nangul ñun pêcheurs yi. Li waral bis bi ñun mool yi Sénégal tey dañu xool ba xam ñun ñëpp suñu métier tey mi ngi si danger, ndax ku nekk gis na ni temps yële passé ku mel na président Macky Sall, suñu président, am na vidéo buy daw, defe naa bi muy def campagne 2012 taxawoon na ni jën yi li ñu koy accord de pêche bateau yi nga xam ne nu ngi leen koy jox loolu jekkul jaaduwul. Bi muy laaj réew mi nag si biir loolu ñum waxam jooj mu doon wax daf nu convaincre woon. Moo tax tey bu ñu demee ba gis accord yi tàkkar naa si réew mi ak yu demee naka licence, loolu ñun dañuy jaaxal. Ba tax na tey li ko dagge Ndar ba Kafountine ba Cap Skirring tey gaal yi duñ dem géej ñetti fan yoo xamante nii ñetti kenn grève la. Ñun nag dañ déposé woon xam nga benn manifestation pour war ko def place de l'Obélisque, mais si biir loolu nu dem ba ci cappaandaw ga autorisé wuñ loolu, te ñun ay citoyen nañu yoo xamante nii dañ dëkk si réew mi. C'est la première fois nag si histoire Sénégal nu ni moole noo ngaa dem di marché place de l'Obélisque. Kon loolu président bi li mu si war tirer attention mooy loolu message fort la pour moom. Loolu nag mu fexe si dellu gannaaw ba tax na doom yi nga xam ne moom la am si réewam nuy dund si pes bi di yaakaar pes bi amuñu lenn lu mu yaakaar lu dul géej. Wax dëgg yàlla kër bu demee ba xat na gën yi. Waaw, li waral marché bi mooy ñun dañu gis géeju Sénégal li ñu si gis daf nu jaaxal, muy ak bote yi nga xam ne dañu dëkkee ak ñun ci zone yi nga xamante ni moom nañuy pes. Kon nag géej gi ñun liñ koy yen attanu ko, liñ koy yen attanu ko, ñax ñi fi nekk rek jën wi doy leen ba nu nar indiwaat ñeneen. Ku nekk gis na temps yee passé nu taxaw ni Union européenne war nañ fi indi 38 navires pour pêcher si géej gi, te géej gi lii nu koy yen nii ku nekk xam na ni attanu ko. Gouvernement Afrique yi nag li ngay jàng si ñoom mooy yu demee ne que jënu kaw ndox, ñoom dañu ko waroon xam nga généraliser ba nga xam ne muy Mauritanie di Guinée di jëkk yëpp, kenn benn européen rek wala benn nationalité du am droit di napp jën yooyu, parce que jën yooyu day immigré nga xam ne du seen doomu réew xam nga noo taxaw xam nga di ko napp.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.